Mbokk yi, dégg ngeen fii produit sexuel bu ne, waaye Ngóor a Kàttan moo jël ndam li, moo jaaxal ñépp. Waaw, Ngóor a Kàttan, li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de jinjeer, petit cola, bisaab ba ci reenu senjeet. Waaw, Ngóor a Kàttan dafay faj ci lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre, wàllu constipation maanaam seere, wàllum faiblesse sexuelle maanaam dangaa tëlee. Ngóor a Kàttan mii moo ci baax. Ba noppi daf lay jox appétit sexuel, maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy, teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa awra ba noo ko bëggee noonu nga koy defee. Mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw, maanaam bu fekkee da ngaa gaaw a yëg sa bopp di gaaw wàcc, Ngóor a Kàttan mi moo ci gaaw. Li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire, maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon. Wàllum douleur, wàllum diabète, wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des, da koy dindi ba mu set wecc. Lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag, maanaam biir bu lay sonal, boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc. Kon nag mu ngi noonu, képp ku bëgg ci Ngóor a Kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mën ci Sénégal, woote leen ci numéro téléphone bii: 77 240 97 97. Kon nag Ngóor a Kàttan mooy buuru produit kàttan yi.
Bonsoir chers amis internautes, yéen mi safoo duñu bàyyi xel fii si Suñu People TV, suñupeople.com. Mbégte la ñuy am ak contentement di jàkkaarloo ak yéen kon ni ñu koy defee. Tey nag ma fekk si ndaanaan, nee naa leen kenn dootu ko présenté au niveau national et au niveau international, ñu gën koo xamee si turu Demba Guissé. Du ma bàyyi rek lu dul mu nuyoo, bu ko defee ñu dooree tàmbale suñuy waxtaan. Demba, maa ngi lay nuyoo.
Ñu ngi lay siyaar Ramatoulaye, maa ngi lay nuyu di kontaan vraiment ci tey déplacement bi ngeen def seet si ma leen nuyu baax a baax baax, ngi siyaar.
Dellu ziar bu baax Demba, ñun tamit ñu ngi lay jaajëfal ci sa disponibilité. Demba, dañ koy dooree ak ñaari clip yi nga xamante ne ni génnee nga ko lu yàggul dara, benn bi di Debbo, benn bi di Weli. Tey boo ñu mënee wax contenu yooyu noonu, parce que dafa génn, affaire bi ñëpp bëgg ko, mu rafet daal, surtout image yi.
Waaw, bon, sant Yàlla rek. Xam nga artiste boo gis ci àddina buy way, bëgg na def dara nit ñi suivre ko, bëgg na def aussi def dara loo xam ne dañuy gis ni lii am na qualité quoi. Man na côté son moom ak côté vidéo moom, waaw, dama koy xool xoolaat ko quoi. Xëy na bu njëkkoon mën nga xaw a dal ci yenn affaires yi mu xaw a compliqué, mais moment bi ñu toll moom, son moom ak vidéo boo koy def da nga koy valoriser ci côté qualité surtout, pour que après nit ñi mën ko gis ne kii affaire am def na am na qualité quoi.
D'accord, mais aussi gis nañ ni ba tey ni Demba, li nga xamante ne ni moom mooy sa ñaari clip yi nga mujjee tourné, parce que dañoo tàmm ni souvent nga ñuy defal ay clip di ci làkk olof, mais bii baa da ngaa fas yéene jël sa langue valoriser ko. Dañ la ko conseil wala yooyu yaa jékki-jékki rek génn gaam?
Non, juste que man moom sama gaam noonu la. Comme maa ngi fii ci Dakar, en Sénégal, làkk yi fi nekk bari na. Waaye man a pulaar ma gënal. Donc bi ma ko centré ne su ma ci wooyee, donc dinaa ci am ouverture aussi sama côté, parce que xam naa maa ko way, maa koy sentir. Te bi ma tegee foofu sama loxo ba tey, gis naa ni que vraiment mu ngi may indi leneen ak leneen ak leneen. Donc moo tax du ma ko mës a bàyyi ginnaaw. Wolof bi nag ñun ñoo ko moom aussi. Te Sénégal lañ nekk. Munoo fee nekk def musique te woyuloo wolof. Sinon beneen public bi dinañ la xaw a dinañ dina di nga xaw a dina xaw a échappé trop si ñoom li nga war a wax ak li nga nar a doxalee ci làkk bi. Mais quand même maa def, maa xool ba xool ni kenn conseil ma ko, maa xool ba xool ni que fii laa jëm, fii laa bëgg a dem, fii laa bëgg a eggat. Ma jël morceau yi nag, del li gën a fës ci morceau pulaar yi ma koy fësal. N'empêche que maa ngi ci wolof yi, te it du yàgg dara ngi di gisaat léegi boo xamante ne aussi wolof la. Mais daal maa koy alterner noonu quoi.
D'accord. Mais ñu gis ni aussi ni Debbo bi yaa ngi ci doon véhiculer benn message bu ama am important. Gaa dëgg la nag, dégguma pulaar, mais jot naa laajte te am nañ tamit ak tuuti luñ ma si jot a wax. Lan moo waral message boobu noonu?
Message bi rek day ñaax jigéen bu war a toog ci këram sëy, parce que morceau bi maa ngi ciy nuyu suma yaay Acaawele. Morceau am la woon bu ma reprendre at muy Debbo. Min Debbo bi moom laa jëlaat, mais foofu rek mu ngi wax ne que jigéen bu nekk ci kër sonn di sonn di sonn di sonn di sonn, donc Yàlla mën naa xëy indil la xéewal ndax coono gi nga daj sa kër bi ngay sëy. Moom na xëy na version bi mu ko defee dafa def rek jigéen bu ne ci kër vraiment sonn, xam nga, di fóot, bale ak expliquer et tout ça, xam nga, ñenn ñi di ko tooñ, di ko tooñ, di ko dóor, di ko kii, moom mu gëm rek toog sëy. Man nag version bi may indi, damaa indi sonn ci kër gi, toog vraiment muñ fi lu bare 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 bare, toog nag ba teraanga ñëw fekk ko foofu ci biir kër gi. Muy wane ne que rek ku muñ rek di nga mës a muñ quoi. Loolu laa indi ci affaire bi. Donc message la rek, même en regardant le clip di nga gis ni que message la. Message mooy wane ne que vraiment fii la jógee sonn, vraiment muñ gim fa muñ tey moo ko indil tey naataange bi.
Dëgg la, comme ni nga ko waxee. Mais aussi Demba, jamono ji gis nañu li ngay nekk fi nga xamante ne moom mooy Sénégal bëreetul, li ñu lay gis au niveau international moom moo bëree. Demba, da ngay waajal album international?
Waaw, album nag mu ngi sama bopp pour def ko international, parce que defoon naa album 15e étage, 15 titres en 2018, mais dama préféré bi pas album bi may def mu nekk international. Mais pour mbalax, xam naa ni mënuma ko bàyyi, mënuma ko teg ci suuf, waaye dinaa ci def de temps en temps comme niñ ma xamee. Waaye li ma gën a nekk daal di ko def mooy di promouvoir le musique alpulaar bi mu gën a yaatu quoi. Parce que am na lu bari lu may xaar fii ak bitim réew. Li nga wax léegi c'est vrai, dëgg la, li may nekk Europe moo ëpp li may nekk fii si li may jouer. Dëgg la, parce que ñoo fay soxla la plupart ci pulaar bi la. Donc nit nag bu ñu la soxlaa ci mbir, donc da nga ciy waajal aussi li nga war a yóbbuwaat foofu noonu quoi, moo tax. Mais sant Yàlla nag, vraiment artiste boo gis ci àdduna mu ngi ñaan Yàlla di produire fii, di produire fële. Donc alhamdulilah daal. Waaye daal bu wax moom, pulaar moom vraiment si man la nekk te duma ko bàyyi quoi.
D'accord, mais tey aussi Demba, est-ce que nekkul ni da ngaa nekk di topp ki nga xamante ne ni moom mooy tànk Baaba Maal?
Ah, loolu moom mooy géej gi am na ndox, Baaba Maal lay topp, ndax koo gis ci àdduna am na référence. Ndax du ko gis ci àdduna muy def musique wala muy def beneen métier, am na ci ku mu xool. Suma père la, suma xarit la. Maa di ko ñaanal Yàlla gudd fan rek vraiment, mais moom lay topp, Baaba Maal.
D'accord, dëgg la kay. Waaye gis nañu aussi def nga li nga xamante moom mooy tournée internationale lu yàggul dara. Te Demba, daanaka mooy ni ma ko waxee, say tournée fii si dëkk bi jamono ji nit ñi dañ koy namb ba dañ koy sax wax. Tey lan ngay xaar pour ñëw defal fii benn show askan bi?
Waaw, bon, comme gëjoon naa tëgg te dama ñëw ñibbi si fan yi, 2 semaines laa fi def. Dama bëgg a nekk ci suma anniversaire bi may def chaque année. Parce que comme ma ko doon def ay Sorano wala CICES ak yooyu, lii bii paar ma ko bëri def changer formule tuuti, def ko dîner de gala. Mais loolu moo ma empêché ma tëgg soirée ci diggante bi. Man sax samay musiciens ak samay nit ñëpp vraiment ñu ngi soxla loolu. Mais je préfère daal, comme damay soog a ñëw te temps bi bareetul, je préfère jublu ci sama événement bu mag ba pare, anniversaire bi. Pare nag ma waajal dugg ay Gàmbeek ak yooyu. N'empêche que nag maa ngi may contrat biir Fuuta ak yu mel noonu noonu, mais daal programme bopp boo xam pour dama ko bëgg a tëgg nii pour bëggal samay fans, je préfère boobu anniversaire bi passé ba pare ma soog a def loolu.
D'accord, comme ni nga ko waxee. Waaye tamit Demba, jamono ji gis nañ li nga xamante ne moom mooy milieu showbiz bi dafa takkar naa sa trop. Artistes yi ku ci nekk yaa ngi génn di yàq sa morom. Yow tey loolu ban jàngat moom nga ci am en tant que artiste bu mag?
Waa, jàngat bi ma ci am, bi ma ci def rek mooy showbiz ak wax ni moo ànd. Juste que nañ ko rafetal rek en tant que artiste. Parce que coow li warul woon nekk diw ak diw wala yooyu, dafa waroon nekk coowal trophée wala ndam bu jógee Europe ñëw fii Sénégal, bu ko defee ñu xam ni Afrique, Sénégal am na ndam quoi. Mais pas di attardé wu tout le temps rek ci ay détails yoo xamante ni c'est pas important. Détails yi ngay seen gis, yi ngay dégg fii yëpp jéggiwul frontière bi fii. Donc jaru ko quoi.
Dëgg la.
Waaye parce que détail bi boo ko laajoon tey, comment dirais-je, ay waay, ah, ma ni détails yi ngay dégg fii, coow yi ngay dégg fii, artistes yi nii, coow yi ngay dégg fii Sénégal fii, boo ko laajoon Davido, dafa naan la loolu fan la am, lan moo xew. Dafa naan la sax bon, est-ce que xam naa leen? Donc détails yi nii génn Sénégal quoi. Moo tax ma ne amul vraiment, amul benn njëriñ. Surtout détails yi fan la amee, ñu ne ay ci ay artistes yoo xam ñëpp ay frères lañu. Donc rafetul, na rafet rek.
Àddina amul solo.
D'accord Demba, mais tey aussi est-ce que nekkul ni li nit ñi di wax tey looloo am mooy siisante bi nekk ci biir showbiz bi tamit diggante yéen artistes yi?
Waaw, ku nekk bu bëggee dara kay siisante mën naa am, mais siisante bi na nekk affaire bu saine quoi, na nekk siisante bu aussi c'est logique ah. Parce que ñëpp a bëgg am dara. Ah, bu ñëpp bëggee dara kay. Ah, foo jaar ku njëkk a dem, bu nit naree jiitu moom dina ne non, xaaral ma buuxloo ma nit ma nekk ci kanam. Loolu kay kenn bañu ko. Parce que c'est vrai que mission la ñun ñëpp, du concurrence, donc mission la bu ñu war a def ñun ñëpp quoi. Mais koo gis ci àdduna nag muy def métier bi bëgg na ne ci kanam. Pour man buuxante boobu, bon, c'est logique ah. Parce que ku nekk bëggoo bàyyeeku.
D'accord, mais tey aussi Demba, nit ki jël li nga xamante moom mooy alalam may ko nit, kooku wëlbati ko encore ne li nga ko may baaxul, ba tax na coow li di génnee fu ne, parce que gis nañu képp rek koo xamante ne dangaa jege Wally jamono ji ñu ngi génn di ñaawlu kàddu yooyu nga xamante ne ni Thiat Seck da ko yëkkati. Mais est-ce que yow tey en tant que artiste du tax yow nga tiit ci li nga doon defal nit ñi?
Non, man li may defal nit ba tey maa ngi koy def, waaw. Thiat Seck wax naa ko démb sama benn émission. Thiat Seck frère Wally la, Wally frère am la. Thiat Seck yi muy wax ni yëpp jàppewu ko dara, ndax xol bu rafet la yor. Thiat Seck li muy wax ni yëpp suba mën ngaa xëy li yëpp changé waat, xam naa ko. Wally aussi nit ku baax la, ndax Wally xëy na bu bëggul woon Thiat wala considéré wu ko woon, du ko defal, du ko may yooyu defal yooyu teraanga, ndax Thiat Seck wax na loolu yëpp. Donc malentendu la rek, mais ñoom kenn ku ci nekk xam na ni kii frère am la. Thiat noonu la bëggee Wally, Wally noonu la bëggee Thiat, Yàlla xam na loolu. Thiat bi wax da nga xam dafa bëgg Wally. Xam du ñu ay ennemi. Wally aussi Yàlla def na ni que coow yi lu muy bari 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 du wax ci yooyu détails yooyu. Day def tekk rek, xam nga. Mais nañu rafetal, surtout ñu wër artistes yi nañ ko rafetal, c'est très important. Parce que ñu wër artistes yi fu ñu war a bàyyi xel tuuti. La plupart artiste boo gis rek lu rafet leex ci moroomam. Donc yéen ñi wër artistes yi kon bàyyi leen xel loolu baax a baax a baax a baax. Kuy wax rek na ci wax lu rafet quoi, parce que diggante mag ak rakk la. Te Thiat Seck nit ku baax la. Waaw, bu dee ni benn fan la, siq na ko ak Wally Seck teranga. Wally aussi la même chose. Nañ ko rafetal. Te xam naa ni Thiat Seck li muy wax ni yëpp jàppewu ko dara, ku bëgg a Wally la. Loolu am naa ci ma leer nañ, Thiat nit ku baax la. Ku baax mooy Thiat Seck. Lu ma xam laa lay wax nag. Wally aussi kenn gënu ko ci àdduna. Ndax mbaaxam mooy tax yii yëpp sax xëy na di am ci digganteem ak nit ñi. Waaye bu mu bàyyi na ko ne def lu baax, wàññiwu ko dara, da ko yokkal rek. Waaw, ndax bu mu koy def ba tey mu ngi ci gis ay résultats yu baax. Thiat Seck aussi moom it vraiment nit ku baax la. Thiat Seck ni nga ko gisee noonu. Barki Seydina Mohamed. Lu mu ñàkk rek jox doomu aadama yi moo tax. Man Thiat Seck damay mbëkkanteeg moom mu yëkkati xaalis jox ma. Mos na maa ngi jógee benn jour studio laa jaañ. Ba Thiat du ma sax gisanteeg moom, Thiat xaw ma këram, xamul sama kër. Damay dem jógee studio laa jaañ di dem fekk mu ndeysaan boobu temps nag yoroon na oto. Ngi waa ji moo koy daw, am na ko dawalal. Dama droite, dafa droite rek ma wàcc, mu ne ah Yàlla la ci boole, génne xaalis bari jox ma. Ma avance, mu ne waa man waa man Thiat Seck moom est-ce que ça va? Parce que wax la ne que même buy wax sax boo gisee ni muy waxee sax ak ay ndeysaan am musicien bi nekk ci gannaaw sax da ngay xam ne kii dafa bëgg di defal ay doomu aadama. Thiat Seck jooyam yi muy jooy nii xol bu rafet la yor. Yàlla xam, parce que xam naa ko ah. Du kay du càggin damay wax nii c'est lu ma neex, parce que man kenn du ma kenn sexalu ma lem. Du ci kenn. Mais nit ku baax la. Li muy wax ni yëpp bi laa jàppee ko dara. Li muy wax ni yëpp léegi léegi mu tourné waat woo Wally Seck melaat nii. Nañ ci wax lu rafet. Wally ku baax la, Thiat ku baax la, Yàlla na jàmm yàgg.
Amiin yaa rabbi. Mais Demba, askan bi ñoo ma yónnee sa relation ak Pendo Guissé, nee nañu na bàyyi di ko woowee nervi bi. Ak Pendo.
Xam nga lu mu defaat lu bees.
Demba nag. Ñëpp nee nañu yow yaay tooñ.
Dama voyagé ba ñëw. Sànq lan laa la wax sama oto?
Mais da nga koo yóbbu si defarkat.
Xam nga lan laa def? Dama ubbi fi war a def huile. Ñi def fa ndox. Bi ma laajtee Xale yi toogoon dañ ma ne Pendo mu ubbi woon oto bi. Pendo lu muy wut sama kàppu oto bu koy ubbi. Bi ma demee ci mécanicien bi, ñu ne ma oto bi moteur bi dafa kuule. Moteur 1 million laa war a jënd.
Fu mu toll nii?
Pour sama oto.
Te Pendo moo ko yàgg.
En tout cas daal. Cin De cin fëqul.
Demba. Demba, yaa ngi wax de, en direct la de, day dugg de.
Cin fëqul bënnul. Yax biñ fa dugaloon dem na. Ana fu yax wa jaar? Nga voyagé Europe, nga ñëwaat, ñu ubbi sa kàppu oto. Fii def huile, ñu def fa ndox. Nga dawal, mécanicien bi ne la dañ see def ndox, oto ba yàqu na. Nga laaj xale yi fa toogoon, ñu ne la Pendo moo ubbi woon oto bi. Cin fëqul bënnul, yax bi fa nekkoon anam.
Yéeme na daal de kon. Mais nag nit ñi nee nañu nga bàyyi di ko woowee li nga xamante ne moom mooy nervi bi. Mais tey Demba, sa relation ak Pendo Guissé, à part tooñ bi nga koy tooñ, à part ni ngeen bokkee ndey ak baay, ñëpp xam ko.
D'accord. Ñu sérieux ah. Ok.
Sérieux.
Gis nga àddina, boo amee sœur, boo amee frère, jàpp ko, ndax nit amul lu dul mbokkam. Doom baay neex na trop, waaye dañuy faral di wax mbokk ndey koy jur. Nit boo amee ko bokkal, boo ko jàppale, keneen koo jàpp yàq nga ko. Li jaaxal nit ñi nag, Pendo ñoo bokk ndey ak baay. Yenn saa ñu dóorante nag ba mu metti, mais kenn du ma laal. Moom aussi la même chose. Yenn saa nit ñu bari jàpp ne Pendo dafa compliqué, dafa bari problème. Bariwul problème de. Dëgg moo ko yàq fu mu toog noonu. Du tooñ, du dugg ci yëfi jàmbur. Bari na ci ay problème yi am sax, Pendo day woote ci suuf di arranger ba mu rafet. Ci si bari bari bari. Des fois sax dama naan ko yow kaa yi yëpp fi ñu toll nii xam nga ko. Nit nag Yàlla da koy dimbali, des fois mu am nu mu mel, ñu ko xamul xamuñu ko. Waaw. Ñu bokk ndey ak baay di wane message boo xamante ni képp koo bokkal rek war nga ko jàppee noonu. Su ma jógee fii, maa ngi këram. Su ma demee daal gàddu sama xaal dugal ci kër gi. Su ma fekkee dibi ñu bokk ko. Su may dem kër Pendo nii, alors ci loolu nekk loolu togg tey, mu ne tey dañ def ginaar wala ak yooyu. Ma ne ko maa ngi ñëw reer si, mu ne ma à condition. Lu tax? Mu ne ma indaaleel xaal ak yu sedd. Donc man moom su ma ñu loolu moom ah kafaalewu ko. Saa bu ma duggee ci kër gi reer, nit dina am lu ma indaale. Donc loolu mu ngi wane ne rek jiboo rek moo am solo. Waaw, naam, des fois wax naa ko sànq ñu dóorante, mais mënul ñàkk ci ay tofo. Nga bokk ndey ak baay. Lii nag leçon la rek pour ñi nga xamante ne am nañu seen mag wala seen rakk te jiboowuñu. Parce que des fois nga gis même les commentaires, nit ne la ñun dey vraiment yaa ngi ñu jàngal. Am ko ne man de vraiment lii de waroon naa koo am, ndax dama amoon sama mag boo xamante ni nii la ñu meloon, mais dafa génn àdduna. Ak keneen ne ah man de waroon naa am mag bu mel nii, parce que Yàlla mayuma mag bu jigéen wala mayuma rakk bu jigéen, yaa ngi dégg, ba ma mel ak moom nii. Am ku ne aussi man de wax dëgg Yàlla ni ngeen mel de dina tax sax man vraiment ma jéem a mel nii ak sama mag. Xam nga am aussi ku la ne man de wax dëgg Yàlla am naa mag ma bokkal ndey ak baay, wax dëgg Yàlla nii ñu meluñu nii. Parce que kooku seekuñ sax ay waxtu ñoo bokk ndey ak baay. Donc lii nag leçon la rek. Li ñuy def noonu noonu. Noonu la ñu mel suñu kër yaay, noonu la ñu mel suñu kër papa. Jàmm rek moo waral loolu am. Akay.
D'accord Demba, xam naa temps bu ñu mayoon jamono ji mu ngi waaj a jeex, mais jamono ji lan mooy projet Demba Guissé?
Projet bi mooy dama doon def suma anniversaire, waxoon naa ko sànq. Bii nag dama koy defaat pour le 26 janvier, incha Allah rabbi, place du souvenir. Il faut ngeen ñëw nag jàkkaarloo. DJ Yves tam foog mu ñëw, ndax gëj na ñëw sama programme yi, te moom day yaatal bis, te moom day réyal bis. Yves, maa ngi la cee woo nag, ñëwal, ndax communication mu ngi sa loxo. En tout cas kontaan naa ci yéen, wax ne vraiment yow yaa ngi def liggéey bu am solo, yaa ngi posé ay questions yu pertinentes et c'est important. Artiste boo ko invité, da nga koy jox gëdd, valoriser ko. Am na ñu bari ñoo xamante ni léegi bëggatuñ dem émission, parce que man du ma nangu kenn invité ma di ma humilier.
Waaw, ndax boo ma waxee lu ma tere añ tey ak heure bi, ma wax la lu la tere reer ba boo xëyee doo tala ndékki.
D'accord, mais tey Demba, lan moo tax nga ne doo nangu kenn di la humilier? Parce que kaawu Carlou D bi, ci loolu nga bëgg a focus wala nu mu fa demee?
Carlou D ko baax la. Di raxu nit gënu ko ci àddina. Te loolu nga gisoon noonu ci télé bi, malentendu la entre Carlou D ak kële. Carlou Baye Fall la. Xol bi dara new ci. Nit ku baax la, ñoo bokk suñu parcelle. Nit ku baax, ku am fula, ku am dignité. Dégg e raxu kenn gënu ko ci àddina. Bépp xol bu nit ku baax di yor pour accompagner artiste ñu jëm ci kanam, raxu moom la yor. Xam naa ko baax a baax a baax. Et ci seen communication la ñu àndulee, maanaam seen communication la ñu am malentendu.
Dañoo déggoowul daal.
Waaw, Carlou am na droit mu ne man léegi ma wax ni xëy na neexuma, bëgguma woon nga laaj ma ko, am na ci droit. Xam nga, raxu aussi xëy na dafa poser question, sentir ne question bi laa ko waroon poser. Bi mu demee ba gis ne que Carlou ni mu réagir xëy na arrangé ko, moom tam mu toog mu ne ko man kat maa ngi jéggulu, xoolal ma grandeur boobu. Donc amuñu problème ñoom ñaar. Communication bi ñu nekk seen diggante xëy na dafa am malentendu ak aussi lu ñu préparé wul la woon avant ñu toog ci plateau bi. Mais raxu ku baax la, barki salaatul fatiha. Amul benn intention bu bon bi mu doon jël pour di rabaisser Carlou, Yàlla xam na loolu. Carlou aussi nit kenn gënu ko ci àdduna laa la wax, ñoo bokk parcelle. Xam naa Carlou baax a baax a baax a baax.
D'accord, mais tamit Demba, yaa ngi wax nga ne doo nangu kenn ku la humilier ci plateau.
Waa, xam nga lu tax? Loolu ci man la, parce que xam nga nit bu jógee ci kër, ku jóge ci kër bàyyi soxna, bàyyi doom, bàyyi yaay, bàyyi ay soppe, bàyyi képp koo xamante ni bëgg na la. Donc nga ñëw ba toog, ñu wax la loo xamante da nga am kersa ci ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan, du rafet. Foofu laay waxee, parce que dafa am benn animateur bu ma mës a invité ci plateau am matinal matin, mu bëgg ma humilier. Question bi ma posé, ma delloowaat ko question bu ko réponse bu ko déranger, parce que ni ma amee ñu may seetaan aussi la amee ñu koy seetaan. Donc loolu la woon rek moo taxoon mooy joxe message boo xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi yor micro ku mel ni yow, parce que des fois métier bi dafa xaw doy waar, te accident làmmiñ c'est très grave. Waaw, nit communiqué na ay ati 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 at, ñëpp naw ko. Une fois mu def erreur de communication, ñëpp yaakaar ni amul communication bu baax ci ay waxam, ñëpp weddi ko. Des fois di nga gis artiste mu neex la torop torop torop, waye neex et tout ça, une fois mu communiqué nga bàyyi ko. Du sax artiste kese, en woykat. Nit ngay gis mu nekk ci télé génn, vraiment nga naw ko, bu defee si métier bi mu nekk, moo xam artiste la, woykat la, mbër la, footballeur, moo xam lu mën a nekk, comédien, ku mu mën a nekk, muy lu mu def rek mu neex la, mu ñëpp bëgg ko. Une fois mu communiquer, yàq lépp lu mu liggéeyoon. Moo tax la communication est très important ci ku mu mën a nekk.
Wax nga dëgg. Léegi looy wax say andi jàmm ak say soppee bu ko defee ñu tëj?
Waaw, ñu ngi kontaan vraiment di waxaat encore sama anniversaire bi nag bii pas vraiment dafa nar extraordinaire, ah, parce que c'est une première fois ma koy def diine. Waaw, donc di ci woo ñëpp nag, ah, di gërëm sama benn monsieur le maire, maire de Mabo. Waaw, di suma xarit muy Aliou Tyson. Baax loolu nag, population Mabo bi yëpp bëgg ko nag vraiment. Te xam nga dëkk ci gox, gox ba dëkk la, c'est très important. Ma koy gërëm bu baax a baax a baax baax, mu baax lool nag vraiment, mën a def social, bëgg dëkk bi.
Dëkk nag boo fa dëkkee, ah, population bu bëgg la, santal Yàlla. Aliou Tyson, monsieur le maire, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Mais profité nag di nuyu sama xarit, monsieur le maire El Hadj Mbaye, ah, maire de la commune de Tankon, ku baax, ku social, hop hop hop, parce que dama fekkee yu bari ndeysaan li mu jàppale jeunes yi nga xamante ne ñoo dëkk Casamance, Tankon bi yëpp, ah. Donc mu leen di appuyer ci seeni projet et loolu c'est important. Nit nag bu nekkee kilifa ci dëkk, gëstuwaa dëkk bi, surtout jeunesse bi, kooku jar na jàppale. Monsieur le maire El Hadj Mbaye, yow moom mention spéciale laa lay wax, ndax jeunesse bi ñoo lay jox bopp. Kon daal fonce rek, bul bàyyi. Kontaan nañu. May remercier aussi suma grand frère, suma xarit Ablaye Sangot, muy vice consul bu Havre, ku baax, ku ma bëgg nag vraiment, di ma jàppale nag vraiment. Ah grand, en tout cas mi weltima ma an ka moƴƴo vraiment, Seydi Sangot, Ablaye Sangot. Donc an daal dama naan ko na dund bu baax a baax a baax rek, parce que nit ku baax la vraiment. Ok, xam nga àddina noonu la. Bi ma demee Allemagne, damay profiter nuyu waa Allemagne. Allemagne bi ma demee Dortmund, ñu jàpp ci combat bi, ñu organiser woo Demba Guissé mu tëgg leen soirée bu neex. May profiter nag vraiment di nuyu Gambien yi fa nekk yëpp, waaye rawatina nag ki nga xamante ni moom moo waral lépp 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 lépp, muy Binta Diallo. Ah, Binta Diallo mu baax mi, Diallo Jéeri, ah chéri tonton Boubacar Diallo, ñu naan ko oncle Boubacar Diallo. Kontaan naa si ñëpp. Ah, Yaas Dekko, nuyu naa ñi fa nekk ñëpp, ndax dañoo baax, bëgg Demba Guissé. Ah, di wax leen wax nag bii paa aussi dañu koy dobbaliwaat incha Allah rabbi. Nuyu naa waa Dortmund yëpp, ndax ñu baax lañu, barki yonent Yàlla Muhammad. En tout cas Yàlla def na jàmm daal, Yàlla na jàmm yàgg. Monsieur le maire sama xarit la, muy maire Maabo, ku bëgg Demba Guissé, nit aussi bu xam social, bu mën a dimbali. Moom dara ñor ko lu dul rek jàppale Maabo bi yëpp. Nit nag bu gëstoo li nga xamante ni mooy ci fa mu dëkk, ah, kooku jar naa bàyyi xel. Donc monsieur le maire Aliou Tyson, Demba Guissé nee na la mu ngi sa ginnaaw, ànd ak ay nitam, naan la yow laay topp, dundal. Yee ma leen di remercier nag. Ah, mais nag may remercier suma xarit Thiandoum, le grand cameraman, le grand cadreur. Xam nga moom Yàlla dafa dogal ñëpp dañ koy wër. Dama ragal nag ñu foqate ko su ñun. Toogal rek ba ci kanam, ndax ñi la soxla bari na, waaye moom fii la bëgg. Barke yonent Yàlla Muhammad. Nit ku baax nag vraiment, ku gëm liggéey bi aussi, ku am fulla aussi, ku diin ci liggéeyam. Nit aussi bu nekkee liggéey, bu nekkee responsable ci liggéeyam, fu mu dem dañ koy fonk. Thiandoum daal, ah, boo fi newul woon fi mu toll nii dana ñaaw trop. Yàlla sa jàmm yàgg, Thiandoum sama xarit.
Merci beaucoup Demba. Ñu ni tamit mbégte la ñu amoon ak contentement di la dalal fi nga xamante moom mooy Suñu People TV, suñu people.com. Di jaajëfal rek képp koo xamante ne ni fidèle ami et internet ngeen, waaye tamit di jaajëfal sama caméraman. Nee naa leen Thiandoum saa bu leeree rek, ah, moom moo fi jaar. Dinañ joxaat di daje rek ak beneen artiste. D'ici là, restez connectés. Ciao ciao.